Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki réew mi, mbokki àdduna bi. Tey ñu ngi fii ci parcelle jumaa Serigne Modou Gueye bi nga xam ne képp ku bokk ci aar daara du laajteeti jumaa ji, tabaarakallaahu, ndax daje yi nga xam ne nii yëpp aar daara amal na ko di daje yu ràññeeku, ñu amalee ko fii ci jumaa ji. Tey nag aar daara dafee daje woon ngir def benn formation ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee dalilul mudiri wal muallim fi idaaratil madarisil qur'aniya. Ñu amoon tey daje fii ci parcelle le 2 juin, tabarakallahu, àndoon ceeg sunuy formateur yi nga xam ne macha Allah, tey defe naa ku fi teew jëriñu nga ci li nga xam ne rotal nañ ko fi ci xam-xam. Di sant di gërëm nag mboolem ñi bokk ci aar daara, ñi jege ak ñi sori, ñi nga xam ne ni joxe nañ ci seen xalaat, ñi dugal ci seen wërsëg ngir Yàlla ak bis bi nekk bis boo xam ne bis bu antu la. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ñoom ñëpp. Waaye ñi nga xam ne tamit ñooy jàppalanteeg aar daara di waa ànd taxawu daara yi, ñoom it yàlla na Yàlla fay leen yiw. Gis nañ seen jàpp ci bis bi ba lépp yemb, lépp yéwén. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, moo xam waa ànd yi nekk ci biir réew mi la wala yi nekk bitim réew. Waaye mënuñoo daaneel te sant ñu responsable moralu ànd sàmm jikko yi wala aar daara, muy Sëriñ Modou Guèye. Baye Modou di mag mu baax, jumaa ji moom mooy kilifa gi. Waaye heure boo xamee ne aar daara war na am taxawaay yoo xam ne dana ko amal, mu jàppandalal nu bërëb bi, ànd ceeg sawarte, bu laajee mu war a teew ci jëmmam mu ñëw teew. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, waaye di sant tamit waa rabita bi nga xam ne téere bi ñoom ñoo ko defar, di téere bu bari njëriñ, tabaarakallah. Yal na Yàlla fayal ñu leen yiw. Buñ ci santee sëñ Xasan Diop mu yóbbaale mboolem waa rabita bi. Yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla fay leen. Waa aar daara, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen seen taxawaay yu rëy yu rafet ci ndongo yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.